Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi, ginnaaw bu leen siyaare waatee bu baax, di leen jéggalu ci aljuma bi jàll, ndax dars bi moom jotuñu koo indi ndax nekkoon ci ay xat-xat rek. Ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Kon ñu ñëwaat ci sunu duruus yi nga xam ne ma leen doon joxe ci alkitaab Talaatul Anwaar fi ilmi asaari nabil Muxtaar. Tey ñu war a ñëw ci sunu juróom-ñetteelu leçon insha allah. Ñu war a tàmbali ci wax ci masaanid yi. Mu mel ne ci sunan yi lañ newoon. Foofu mu doon leeral téere xadis yi niñ tegaloo, maanaam yi nga xam ne mooy sixaax yi ñoo jiitu, xadis, téere xadis yi nga xam ne dañuy wax ci maanaam xadis saxiix yi. Ginnaaw bi mu teg ci sunan yi. Sunan yi nag mu mel ne ñett la ci wax, mooy sunan bu Abu Daawuda ak bu Nasaayi ak bu Tirmisi. Mel ne foofu bàyyi na sunan bu Ibnu Maaja, xëy na li tax tudd ko, xëy na lu mel ne Saxaawi li mu wax jële ko ci Xattaab yi, mu wax ne sunan bu Ibnu Maaja dafa bëri xadis yi ci ñëw, dafa bëri ñu ko solo, ay ñu ci bëri ñu ñuy tuumaal la ci wax lu dëgg, xëy na looloo tax indiwu ko fii. Lu mel ne sunan bu Daarami boobu it am na ci borom xam ñu wax ne mooy juróom-benneelu ci alkutubul xamsa yooyu ñu waxoon, mooy juróom-benneel. Am ñu wax de déedéet, balkay téereb imaam Malik bi mooy saadisal kutub, mooy juróom-benn yooyu téere yooyu. Waaye xanaa kulli xaal daal sunan yi kon bu ñu jàllee masaani yi ñoo ci toppaat ci darajey téere yi xadis yi, moom lay tàmbalee wax fii insha allah. Su ko defee nag ñu tàmbalee fii badul masaanidi bi ay yufradama di kulli saaxibin faxil mu amama. Mu ne fadul masaanid, fa googu fa la goo xam ne xarfu ataf la li tanqib wa tartib. Fadul masaanid, topp borom masaanid yi, bi ay yufrada mooy ci ñu wéetal ma bépp man li kulli saaxibin ñeel bépp saxaaba, faxe na nga wattu al mu amama la ñu jublu. Su ko defee mel na day leeral fii musnad mooy lan. Musnad dafa wuuteeg sunan, ndax sunan yi ñoom dañ koy taalif xasabal abwaabil fiqhiya, ci lañ koy taalifee kem bunti fiq yi rek. Moo tax sax foofu am ñuy critiquer Ibnu Salah ci lim gim limaale sunan bu Daarami ci masaanid yi, dañ koy critiquer ndax dañuy wax ne Daarami moom taalifi téere bi mu ngi ko taalifi maanaam xasabal abwaabil fiqhiya, moo tax kon ñu ne ci sunan yi la bokk waaye bokkul ci masaanid yi. Musnad nag moom dañ koy taalif maanaam ci kem rek, xëy na am na ci ñoo xam dañ koy taalif ci kem maanaam saxaaba yi, dañ koy taalif ci kem saxaaba yi nga xam ne ñoo solo xadiis. Su ko defee nag boobu dafa am ñaari wàll. Benn bi dafa am ñoo xam ne dañ koy taalif ci kem maanaam xuruful hijaa yi, araf yi abajada yi, ci lañ koy taalif. Nga xam ne saxaaba yi nga xam ne seen tur dafa tàmbalee xarfu alif, ñooñ la ñuy njëkk indi seeni xadis ba mu jeex. Ñu indi yi nga xam ne seen tur dafa tàmbalee xarf baa, seeni xadis ba mu jeex, ñu mel noonu, noonu lañ koy taalife. Loolu dana ko indi ci kanam. Am ñoo xam ne dañuy taalif xasabal muqaddam, kem ki ñu jiital rek, ki ñu jiital maanaam mën naa nekk am muqaddam bil fadl, ku ñu jiital ci ngëneel, comme ñu indi lu mel ne xasatul basara bil janna bañ jeex seen xadis, ñu indi ahlu badr ñi nga xam ne ñoo fekk woon xare Badar seen xadis ba mu jeex, ñu indi ñu fekk woon xare Uhud, noonu lañ koy toppee. Am ñoo xam ne dañ koy indi muqaddam xasabal qaraba, kem ñi ñu jiital ci jegeñaale, comme ñu ma indi ñu mel ne ñu indi xadis ñi nga xam ne mooy bani Haasim, dégg nga, ban jeex, ñu indi xadisu ummahatul mu'minin ban jeex, ñu mel noonu. Moo tax mu ne mu wax fii leeral musnad mooy lan, moom la leeral fii. Mu ne fasol masaani, topp borom masaani di daañu yufral mooy ñu wéetal ma mat bu mën a doon li kulli saxaabin, wala mat ma xadis bu mën a doon li kulli saxaabin ñeel bépp saxaaba, faxe na nga wattu almaam ma lañ jiital. Kon daal daa bëgg a wax ne musnad mooy maanaam téere xadis bi ñu taalife ko ci maanaam kem Saxaaba yi nga xam ne ñoo solo xadis bi. Su ko defee foofu nag am na ñaari wàll. Moo tax mu ne waxiya moom tey jii dana dikk ala xurufil mu'jam, ci kaw xarafi maanaam xajam yi. Xarafi xajam yi bu ko waxee mooy xarafi xijaay, xuruful xijaay. Mën nañ ko taalife noonu, nga xam dañuy seet maanaam saxaaba yi ñu toftal leen comme xuruful xijaay yi, ñu seen tur tàmbalee alif, ñu njëkk leen a indi, bu ñu noppee teg ci seen tur tàmbalee baa, comme noonu. Loolu am na musnad yoo xam ne lañ ko taalife, comme musnad bu Tabaraani ci Mu'jamul Kabir noonu la taalife, wala man Ibn Xajar ci Isaaba, al Isaaba téere boobu. Su ko defee ñoom noonu lañ taalife. Waxat ji amaana mu dikk it bi xasabil muqaddam, ci kem kañu jiital. Léegi ñu taalif musnad tamit ci kem kañu jiital saxaab yi. Waxoon naa ko muqaddam imma fil fadli wala fil xaraaba. Fadl lu mel ne ñu indi xadisu ñi nga xam ne xasratu mubashara bil janna la, ñu indi seeni xadis ba mu jeex, ñu indi maanaam xadis yi ñi ci des te bokkuñ ci xasratu mubashara bil janna te bokkoon ci xare Badar seeni xadis ba mu jeex, ñu indi ñi bokkoon ci xare Uhud seeni xadis ba mu jeex, ñu indi ci baxatu ridwaan, ahlu bay'ati ridwaan ñi ca bokkoon seeni xadis ba mu jeex, dégg nga, Xadi ahlul fath ñi nga xam ne ñoo defoon fathu Makka seen xadis ba mu jeex. Noonu lañ koy toppee. Maanaam ñu xasabal muqaddam fil fadl rek, ñoom noonu la ñuy indee xadis yi ñu jiital ci ngëneel, seen xadis ñu indee ko noonu ba mu jeex. Am ñoo xam ne xasabal muqaddam fil xaraaba, ñoom xadis yi maanaam musnad bi noonu lañ koy taalife, maanaam dañuy indi ñi gën a jege yoon bi sallam ci jege ñaale seen xadis ba mu jeex, ñu indi ñi ci topp, ñu ñi ci topp, ñu ñi ci topp, noonu lañ koy toppee ñoom. Kon noonu la ñuy taalifee musnad yi. Su ko defee musnad yi am na musnad boo xam ne imaam Ahmad moo ko taalif, ku mel ne Bazzar, ak ku mel ne Alhamid Tayalisi, Isaaq ibnu Rahawiya. Kon musnad yi masaani yi bëri nañ. Su ko defee nag wax nañ ne musnad nag la ci gën mooy muhallal. Muhallal mooy musnad bi, maanaam musnad bi ngay taalif matn boo ci indi rek nga indi turux yi mu am ak maanaam ñi toxal xadis yi wuute yiñ ci wuute. Loolu moo gën ci maanaam musnad, ndax loolu day yombal boo bëggee tarjiix wala nga bëgg a taxliil. Donte nag wax nañ ne maanaam malgré que Yàlla dogal na benn musnad boo xam ne muhallal la xëy na dikkul. Su ko defee musnad yi noonu lañ koy taalife. Moo tax waxee moom tey jii dana dikk ala xurufil mu'jam, ci kem xarafi ajam yi. Mooy am na ñoo xam dañuy taalif maanaam xasabal xurufil xijaa, ay toftale xadis yi. Wax na la saxaaba yi la ñuy topp rek ñoom, waaye xasabal xurufil xijaa am na ñoo xam ne lañuy taalif yi nga xam ne maanaam xarafi xij yi lañ koy toppee. Am ñu waxat ci amaana mu dikk bi xasabil muqaddam, ci kem ka ñu jiital, nga xam ne ñoo xam ne moom bu ñuy taalif seen musnad ci kem maanaam ki ñu jiital, imma fil fadli ku ñu jiital ci ngëneel, wala ku ñu jiital ci xaraaba, ci jegeñaale. Kon loolu mooy musnad. Kon masaanid yooyu ginnaaw bu sunan yi jàllee ñoom ñoo ci topp. Kon ñu jàll ci beneen masala, mu ne waqabal na nga nangu li itlaaxin ñeel ak itlaax ak booyal, mooy koo xam ne dafa indi matnu xadis ba noppi noppi ci matnu bi, li sixaati sanad, ci wéruk sanad ba, aw xusnihi wala ak rafetam, in kaana nem nekk na mi man ci koo xam ne yon tamat demel sukkandiku ci ay waxam. Maanaam su fekkee ne kenn ci borom xam yi nga xam ne aima yi ñuy sukkandiku lañ ci xam-xami xadis yi dafa wax ab xadis ba noppi ne xadisun saxiixul isnaad, wax loolu yem ca, wala mu ne xadisun xasanul isnaad, wax loolu yem ca, nga xam dafa itlaax, waxut ci man bi dara, waaye loolu rek la wax ci sanad bi. Nee na xadis boobu moom dañ koy nangu, dañuy jàpp ne xabul la, xadis buñ nangu la. Maanaam kon bu nee saxiixul isnaad dañuy jàpp ne xadis bi saxiix la, bu nee xasanul isnaad ñu jàpp ne xadis bi xasan la. Mooy bu fekkee ne kenn ci borom xam yi sukkandiku ci borom xam xadis yi dafa wax ab xadis ba noppi waxul ci matn bi dara, waaye moom ci sanad ba la wax rek ne xadisun saxiixul isnaad wala mu ne xadisun xasanul isnaad, kon bu baax lam ca wax rek loolu la ñuy nangu jàpp loola. Bu nee saxiixul isnaad ñu jàpp ne xadis bi saxiix la, bu dee xasanul isnaad mu jàpp ne xadis bi xasan la. Loolu mooy bu ko itlaaxee nga xam dafa noppi ci matn ba. Su ko defee nag ñuy sukkandiku ci borom xam xadis yi mooy ku mel ne Yaxya ibnu Muhayyin, Yaxya ibnul Muhayyin, wala ku mel ne Yaxya ibnu Saxiid, ñu mel noonu nga xam ne ñooñu ay borom xam-xam lañ ci wàllu xadis for ca lool. Suñ indee ab xadis wax ca loolu yem ca, nga xam ne dañoo noppi ci matnu ba, waaye nag teg nañ ca ne saxiixul isnaad wala xasanul isnaad, kon nee na xadis boobu moom danga ko nangu. Benn buñ nee saxiixul isnaad ñu jàpp ne kon.
Maanaam xadis bi saxi la. Buñ nee xasanu isnaad, jàpp ne xadis bi xasan la. Mu dem ne waa qabal na nga nangu li itlaaxee ngir ak booyal li saxa sanad ñeel wérug sanad ba aw xusni wala ak rafetam, in kaana dem nekk na mi man di tukkee ci koo xam ne yoo taman dem na sukkandiku ci moom. Su ko defee nag foofu nag dañ fi def ab tan bi, mooy nga xam ne maanaam nga xam ne maanaam xadis bi sanad bi maanaam nekk lu wér, matn bi nekk lu wér, ñoom ñaar mën nañoo bañ a taxaw. Léeg-léeg nga gis xadis boo xam ne maanaam sanad bi day wér te matn bi du wér. Léeg-léeg nga gis xadis boo xam ne matn bi day wér, sanad bi du wér. Loolu mën naa am, maanaam mën naa am nga gis xadis boo xam ne sanad bi nekk saxi wala mu nekk xasan, ngir sart yi ñuy sart yépp ci sanad bi dajana ci. Ittisaal am na ci, adaala am na ci, dabt dégg nga am na ci. Waaye nag boo xoolee matn bi da ngay xam ne matn bi moom nekkul loo xam ne saxi la, ndax suus wala xel la mën na caa am. Léeg-léeg ba tey matn bi loolu mën na koo dal moom itam, ba tey matn bi mën naa wér wala mu nekk xasan ma sanad bi du wér, comme ni mu amee woon ci saxi li xayri yi ak lu mel ne xasan li xayri yi. Mu ne wa fi saxiixin xasanin aqwaalu fi kulliha qad sahara tilaalu, qad sahara qtilaalu, summa al jawaabu bi tanawuxi sanad li xasanin wa li saxiixin mu'tamad. Mu ne wa fi saxiixin nekk na ci saxiix xasanin xasan aqwaalu ay wax, maanaam xadis boo xam ne dañ koy indi ba noppi ne saxiixun xasan, saxiixun xasanun, xadisun saxiixun xasanun, nga xam ne ñaare yooyu yëpp lañ ci wax. Nee na xadis bu ñu wax loolu moom nekk na ci aqwaalum ay wax, borom xam wax nañ ci wax yu bëree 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 bëri ci xadis boobu lan lañ koy jàppe. Xadis boo xam ne ki ko wax da ko wax ba noppi ne xadisun saxiixun xasan, indil ko ñaari melo yooyu, xadis boobu moom ay wax yu bëree bëri borom xam wax nañ ko ci, maanaam tontu nañ ci ay tontu yu bëri. Mu ne fii kullihaa ci képp ci ñoom nag, ci képp ci tontu yooyu ñuy tontu, xat sahara feeñ na al ixtilaalun ak yàq. Su ko defee borom xam wax nañ ci ay wax yu bëree bëri, ñu tontu ci ay tontu, waaye tontu yooyu yëpp nag nee nañ maanaam yu yàqu la. Bu ci nekk tontu bu ci nekk rek ci tontu yi borom xam yooyu bu ñu ko toppee mën naa nekk loo xam ne maanaam lu yàqu la doon, luñ mënta dégg. Xam nga xadis bu fekkee dañ ko wax ba noppi ne saxiixun xasan, xadis bi saxiix la ba noppi ne xasan la, te ñu xam ne saxiix ak xasan tolloowuñ daraja, ndax xasan àggul ci darajee saxiix, ba noppi moom mu wax xadis bi ne saxiixun xasanun, moo tax loolu ñu borom xam yi jaaxle ci. Bari na ay wax yu ñu ci wax, waaye nee na wax yooyu yëpp nag dañ ko yàq. Kon dafa mel ne daal moom borom téere bi benn tontu rek la ci indi, wax ne moom indi ko. Moo tax mu ne su mal jawaabu topp tontu ba bi tanaa waxi sanad nekk na ci xeetuk sanad bi, xeetoog sanad bi li xasanin ci xasan wala saxiix ak ci saxiix moo tamal luñ sukkandiku la. Benn tontu daal lañ ci jël mooy ki wax ne saa soo gisee xadis ñu ne saxiixun xasanun, mooy xadis boobu dafa am maanaam ay riwaaye, ñaari riwaaye yoo xam ne benn riwaaye boo ko ci toppee xadis bi maanaam sanad bi saxiix lay doon, beneen riwaaya bi sanad boo ko ci toppee xasan lay doon. Moo tax boo gisee ñu naan xadisun saxiixun xasanun rek loolu lay doon, mooy dafa am maanaam dafa ñëw ci ñaari yoon yoo xam ne benn ba boo ci toppee sanad bi saxiix lay doon, benn boo ci toppee sanad bi xasan lay doon. Saa soo gisee xadis bu ñu wax loolu lu mel noonu lay doon, moo tax ñu naan saxiixun xasanun. Kon benn tontu bii kii tontu daal tontu bu yanu maanaa la, moom la ci indi. Ci des yépp nag neen tontu yu yàqu lañ. Moo tax mu ne su ma jawaab topp tontu ba bi nga xam ne moo wér ci tanaawu sanad nekk na ci xeetoog sanad bi li xasanan ci xasan wala saxiix ak saxiix moo tamat lu sukkandiku la. Kon ki nga xam ne daal moo wax ne saa soo gisee xadis boo xam ne dañ ne ci saxiixun xasanun, tontu bi ci wér mooy xadis bi dafa ñëw ci ñaari turuq yoo xam ne benn bi xasan la ci, benn bi saxiix la ci, moo tax ñuy wax loolu. Boobu moom tontu boobu buñ mën a jàpp la. Waaye nag wa bi taraddud, bu fekkee taraddud dafa am nag, ma wa bi taraddud nekk na taraddud ga maa waaw googu maanaam aw la yor, aw bi taraddud wala ci taraddud ga li wax si man ñeel melaw koo xam ne naxal tuxal na ko. Su ko defee bu fekkee nag lu mel ne maanaam li Tirmisi def léeg-léeg nga xam ne daana xadisun saxiihun xasanun lakinnahu xaribun fala a'rifu lahu riwaayatun uxra, nga xam day wax ne xadis bi saxiihun xasan la ciy wax ba noppi daan ne waaye nag xamalu ko beneen riwaaya bu dul bii, naan xadis bi xarib la ndax xamalu ko beneen riwaaya bu dul bii kese kese kese, nga xam ne léegi ay riwaayaat yu bëri ñëw ci waaye benn ci ñëw ba noppi ñu ne ci saxiihun xasanun, bu boobaa lu ñu ciy tontu mu ne bu boobaa bi taraddud dañuy taraddud ga moo am kon li was ci man ñeel melaw ko xam naxal tuxal na ko. Kon dañ naan li tax xadis bi ñu wax ci loolu mooy borom xam ne dañoo def taraddud, dañoo werante ci melaw ki tuxal xadis bi melaw, ndax ñenn ñi dañoo wax ne meloom bu ñu ko toppee xadis bi saxiix lay doon, ñenn ñi ne déedéet kooku ki tuxal xadis bi melaw bu ñu ko toppee xasan xadis bi xasan lay doon. Werante gi werante ci melaw moo tax ñu mu wax ci loolu.
Wallahu alam. Mu ne wa fi taraddudi li yosuma naqal, maanaam waaw googu maanaam aw la yor, mooy aw bi taraddudi wala boog ci déng-déngu ay matul xadis yi li was man ci melaw ka nga xam naqal tuxal na xadis bi. Mooy bu fekkee ne dangaa gis xadis boo xam ne nag dañ caa wax ne xadisun saxiixun xasanun, ba noppi nga gis ne xadis bi moom amul beneen riwaaya bu dul bii, amul benn tariq bu mu ñëwaat bu dul bii, benn tariq bi dong la ñëw. Maanaam xadis bi daal xarib la, kii dong lañ gis mu solo ko waaye amul keneen ku ko solo, ba noppi ñu wax ne xadis bi saxiixun xasanun, wax ci ñaari melo yooyu. Kon boo léegi lu ñuy tontu, mu ne kon dañuy jàpp ne borom xam-xami xadis yi dañoo déng-déng ci melaw ki ko tuxal xadis bi. Mooy ñenn ñi dañoo wax ne ki tuxal xadis bi faayiq fi dabt la, mooy àgg na ci raayab mën a mokkal, bu boobaa xadis bi kon saxiix lañ koy jàppe. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo wax ne déedéet, ki tuxal xadis bi moom mutawassit fi dabt la, àggul ci raaya ba, kon ba xadis bi ci maanaam tariq boobu xadis bi xasan lay doon. Kon loolu lañ ci tontu, mooy saa soo gisee kon xadis boo xam ne maanaam benn riwaaya dong la am, ba noppi ñu wax ci xadisun saxiixun xasanun, kon ba lii lañ ciy tontu. Kon lu mel ne imaam Tirmisi ni mu koy defee, nga xam ne day indi xadis ne xadisun saxiixun xasanun lakinnahu xaribun fala a'rifu lahu riwaayatun uxra, xadis bi daal saxiix xasan la, ba noppi ne maanaam xarib la nag ndax xamaluma ko keneen ku riwaayawaat xadis bi ku dul kii dong. Kon bu fekkee lu mel noonu la nga xam ne moom benn riwaaya dong la am, borom xam ne dañuy wax ne maanaam li tax mu ne saxiixun xasanun, boo toppee xadis bi ki ko tuxal borom xam ne xadis yi dañ cee wuute, moo tax ndax ñenn ñi dañ ne kooku maanaam melaw xadis bi xadis saxiix lañ koy jàppe ndax meloom moom waa ji maanaam xadis bi mu solo saxiix la ndax faayiq fi dabt la, ku mën a mokkal la lool. Am ñu ne dañ ne déedéet, xadis boobu xasan lañ koy jàppe ndax ki tuxal xadis bi mutawassit fi dabt la. Kon boo gisee xadis bi mel nii loolu lañ ci wax ñoom. Waxaan saxiixin dal axiiru xad nasal, mu ne waxaan saxiix walif saxiix nag dal axiiru jële aji mujj xad nasal wàcc na. Xadis bi nga xam ne dañ ne xasanun saxiixun nag, xadis boo xam ne loolu lañ ci wax nag, nga xam ne xadis bii ñu doon wax nii mooy xadis boo xam ne dañ ne ci dañ cee wax ñaari melo yooyu, mooy xasanun saxiixun. Xadis boobu ne nee na maanaam àggul ci darajey saxiix, loolu la bëgg a wax fii. Kon bépp xadis boo xam ne dangaa gis ñu ne xasanun saxiixun, xadis boobu nee na xamal ne àggul ci darajey saxiix. Ndax lan? Ndax saxiix moom leer na ne saxiix la, kii nag leerut boo xam saxiix la am déet, ndax xasanun saxiix lañ ci wax, kon ba àggul ci darajey saxiix. Moo tax mu ne waxam saxiix walif saxiix nag tal axiir ji la mujj xat na sal wàcc na, mooy wàcc na dégg nga walif darajey saxiix àggu ca. Su ma desal maqboolu xaysu yaslim min al maarid fa huwa al muhkamu. Su ma desal maqboolu topp kii ñu nangu nag mooy xadis bi nga xam ne nangu nañ ko moom, mooy xadis bi nga xam ne xasan la wala mu nekk saxiix. Xaysu yaslim saa su muccee min al maarid ci bu contrante ak moom, fa huwa moom al muhkam muhkam la. Waaw, mooy bépp xadis boo xam ne xasan la wala mu nekk saxiix te xadis bi amul beneen xadis bu def contradiction ak moom. Contradiction ci ni ma la ko mën a misaale mooy maanaam ndox ak sawara, ñoom ñaar dañoo def contradiction ndax mënuñoo ànd ci benn barab. Faaw su fa kenn ka nekkee keneen ka dafay tuxoo, waaye ñoom ñaar ñoom nekkandoo ci benn barab moom mënta ne. Léegi nag xadis bi bu fekkee daa ñëw di wax maanaam lii, dégg nga, te moom amul beneen xadis bu def contradiction ak moom, li muy wax moom dong moo ko wax, moo te mu nekk xasan wala mu nekk saxiix, nee na xadis boobu moom xamal ne muhkam la. Muhkam buñ ko waxee maanaam mooy boroom xam-xami xadis yi wala maanaam boroom xam-xami usul yi, ñoom dañoo jàpp ne xadis boobu moom maanaam leer na naññ, la ñuy wax muhkam ca ñoom. Bu fekkee ci fuqahaa yi la ñuy wax muhkam mooy xadis boobu moom maanaam nekkul mansux, nekkul xadis buñ folli, xadis boobu bu maanaam bu nekk la boo xam ne amul benn xadis bu ko folli. Kon bépp xadis boo xam ne xasan la wala mu nekk saxiix te amul bu contrante ak moom, xadis boobu nee na xamal ne muhkam la moom, mooy buñ mën a ihtijaajoo la. Boroom xam-xam yi xadis yi ak boroom xam-xam yi usul yi jàpp na ne xadis boobu maanaam leer na. Bu dee boroom xam yi fiq yi mooy xadis boobu kon moom amul bu ko nasaxal, amul bu ko folli. Kon mën nañoo yemale foofu suñu bind bi incha allah ba ñëw àggale ci masala moom, ndax boobu dafa mel ne beneen masala la boo xam ne xaw naa gudd te làmboo na ay masaayil yeneen yu ci aju. Kon hakaza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Abdillah wa xayri xalqillah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah wa ummati wa sallama tasliman.